Ñu lekk lañu tal, nañu dimbali ngir Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Touba Mbàkke. Nañu dimbali seen histoire yi, nañu dimbali. Bu wëlbati koo wax dëgg ba pare bëgg wëlbati ko waat nag li muy day wax dëgg gi, loolu jaaduwut. Nañu dimbali nit ñi, ñun lu ñu lekk lañu tal ak lu ñu naan ak lu suñu njaboot yi lekk. Bu ñu taal dëkk, buñ ko taal, ñi fi deewoon rek doy na sëkk, bu ñu fi indati ay moor doy na. Loolu rek laa amoon li may wax.
D'accord, jërëjëf. Donc mu ngi noonu, 77 121 30 24. Ñu jël kii, imam, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Noo jàngatee mbir mi?
Su ma jumulee, maa njëkk a dugg de, ah.
Am na ku la jiitu, yaay deuxième, bisimilah.
Waaye deuxième. Waaw, wallazi nafsi bi yadihi, maanaam ay nit di dajaloo di fexeel nit te Yàlla da àndul si fexe bi, fexe bi du mat. Ma ne Yàlla nee na bu adduna yëpp àndoon bugg keneen nit ko am lu bon te Yàlla buggul mu am lu bon, du am lu bon. Bu adduna yëpp àndoon buggul beneen nit am lu baax te Yàlla buggul mu am lu baax, du am lu baax. Gis ngeen ñii, ay Mollah Morgun, ay Baye Ndiaye Rasamaan, ay kii nekkoon ki ngay wax léegi, femme bi nekk France, ay Ndeye Khady Ndiaye, ñii ñëpp maanaam luñ bëggoon rek mooy di lekk ci dund si alal réew mi. Loolu mënul nekk. Sonko talul jël alal réew mi di ko jox kenn, talul jël réew alal réew mi di ko jox kenn. Seen délit yi ñuy def nii, wallazi nafsi bi yadihi, du sotti. Tant que maa ngi ànd ak Sonko, man tant que maa ngi ànd ak Sonko, Sonko mi ci dëgg. Tant que mi ngi nekk ci dëgg rek, nañu ànd ak moom, te si dëgg la nekk. Ndax gis ngeen Diomaye Faye mooy traître, moom mi ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mu ñëw ëpp di carte gi dem recevoir Macky Sall ci lu biir réew, dañu rey ay xale, tëj leen ci kaso yi, sàcc alal réew mi. Kon lii ñuy dëgg mooy, ah, xam nga lu mooy dëgg? Sonko 2029 incha Allah dina sotti incha Allah.
Jërëjëf.
Kenn du si mun dara.
Ñu jëli keneen.
Yàlla loolu nangu.
Merci beaucoup. Allez, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum. Fayal foofu, fayal foofu numéro Amérique bi, fayal foofu, fayal live bi foofu s'il te plaît. Bisimilah. Soxna si, yow mi nekk Amérique, fayal télé bi wala live bi balaa ma jël keneen, jàpp si. Ala ñu jël keneen, déggin bi leerul ba ngeen taale seen live bi di am retour bu metti. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Bisimilah, noo gisee mbir mi?
Kali, man tey laa gën a bëgg Ousmane Sonko. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Waaw.
Tey Ousmane Sonko bu nekkul woon ci dëgg.
Waaw.
Bu nekkee ci lim nekk lépp, bu fa jógee day dem seeti Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Mais talu ko. Ndeye Khady Ndiaye dafa frustré wu. Soo ko déggee ni muy waxee, nga xam ne dafa frustré wu.
Ah, mer na de.
Mer na, lool la rek.
Waaw.
Moo tax ñu dem def seen collation pour ñëw, xam nga, nekk ci ji pour yëngal. Mais man en tout cas déggu li muy wax, dégluwuma ko sax franchement.
Ah.
Maa ngi lay bàyyi, merci.
Jërëjëf. Ah, Pastef yi yëngatu nañ de. Ñu jël 121 30 24. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee mbir mi? Bisimilah.
Voilà, man moom maa ngi leen di ziar, di nuyu ñëpp, di rafetlu tamit sa émission yi bu baax. Mais li ma ko gisee mooy ñi nga Ndeye Khady Ndiaye ak ñi mu àndal ak ñoom Adji Raby Sarr, ñoom ñëpp nañ xam benn affaire.
Waaw.
Mën nañ def sow ni en mbalak, mais ñun dofuñu de. Xam nañ lu ñu bëgg. Ñun bu leen neexee nañ ne am nañ sax vidéo Ousmane Sonko moo ko tëddee, moo ko def lu bon, moo ko juutal. Lu tee xam nañ ni Sonko moo jub, moom lañ bëgg tey, moom lañu bëgg ëllëg, te du changé. Loolu rek laa si wax.
Waaw, Sonko rek. Waaw.
Ba 2029.
Waaw, Sonko, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Sonko, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Sonko, waaw. Ñu jël keneen. Allez, salaamaaleykum. Fayal live bi foofu, fayal live bi, fayal live bi, fayal live bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw, loo gis?
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Gis nga, ñun Ndeye Fatou Ndiaye ak keneen ak keneen mu ñu loo tey ne bëgg Ousmane Sonko.
Waaw.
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 Ñoom seen wax yooyu taxul ñun duñ ko bëgg.
Waaw.
Nañ ko waxal lu ne, nañ def lu ne, waaye ñun dañ koy bëgg ba keroog.
Waaw, Sonko rek, Sonko rek. Waaw.
Président, waaw.
Waaw.
Dañ koy bëgg.
Waaw.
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 Ñoom nag ñoom nañ def lu leen neex, nañ wax lu leen neex.
Waaw.
Waaye ñi ko bëgg dañ ko bëgg ba léegi.
Dëgg la, jërëjëf. Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Mujaadin bi. Ousmane Sonko mile. Ousmane Sonko mile. Ousmane Sonko mile. Oh, Sonko. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Waaw waaw. Allez, ñu jël ki si ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Bisimilah, waxal mu leer, bisimilah. Aha.
Man lan rek laay wax en fait, man dama ne.
Waaw.
Gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii.
Waaw.
Moom lu mu wax nii yëpp moom, ça veut dire moom tey complice la, xam nga.
Ah, ndur na ko de.
Bu dee lu mu wax nii yëpp dëgg la, complice la. Donc moom na ko woon, na ko yoon woo, parce que moom bu dee Sonko lu mu wax moom dafa def complicité.
Ah.
Ba xam ne moom xamoon na dëgg bi fu mu féetee, ba pare mu génn fenn.
Ah.
Donc moom tey yoon daf ko war a woo, teg ko si yoon, condamné ko.
Loolu kaa la.
Ah, moom nañ ko woo, teg ko si yoon. Teg ko si yoon, condamné ko, teg ko ay daan yu metti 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 metti.
Loolu kaa la.
Voilà, ñun nag Sonko, voilà, ñun Sonko dañ ko gëm te moom
Sonko rek. Waaw waaw, ñun Sonko rek. Waaw waaw. Mu jaadin bi rek. Jërëjëf, ñu jël keneen. Sonko rek ñu dem. Allo. Waaw waaw.
Téléphone noo def?
Sant borom bi, noo gisee mbir mi?
Xanaa mbir yaa ngi feeñ benn benn rek.
Ah.
Mbir yaa ngi feeñ de.
Lu xew?
Takke so fadi laakara leeli.
Hee, mooy lan?
Farba Ngom wiino.
Wax Wax ko si wolof, mooy lan?
ko wari haa ko fof maayde heen. Farba Ngom ne woon.
Waaw.
Lu rëy lu dee ak mbuum. Lu rëy mbuum dee ak moom. Xaw ma wolof bi nuñ koy waxee.
Waaw.
Wante dëgg bi feeñ na. Te dina gën a feeñ nag.
Ah.
Dina gën a feeñ. Macky Kumba ci mo bi ñu tooñ.
Waaw.
Macky Sall bi ñu tooñ.
Waaw.
Ma akku Macky Sall dina leen dal, ñoom ñëpp dinañ jëfu, dinañ génn benn benn. Ousmane Sonko en personne dina génn publiquement jéggalu Macky Sall.
Hee.
Moom dina génn jéggalu Macky Sall, ndaxte bu dul loolu du baax ci mu gàllaaja maa ngi toj de.
Loolu kaa la.
Lu mu doon def yëpp gàllaaj yaa ngi toj.
Jërëjëf.
Na ko yëg nag.
Ñu jël keneen.
Bu ko yëgul ay mbokk.
Ñu jël keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Noo gisee mbir mi?
Ziar naa la, tonton Kali.
Waaw.
Tey mu neex.
Waaw waaw.
Ndeye Khady Ndiaye li mu wax.
Rëy na de.
Tey mu neex.
Rëy na, rëy na trop.
Mais moom nee na dafa duuloon.
Waaw.
Ba setal Sonko.
Ba waaw.
Na ko yoon woolu.
Ah, doy na waar de.
Parce que tribunal la dem taxaw.
Mu Ah, loolu
xamal ne Sonko deful. Sonko takkul, Sonko laalewul.
Loolu Loolu kaala de.
nañ ko woolu. Kaala kañ.
Kaala, kaala, kaala.
Tonton Kali, 125 appel laa woote avant may dugg.
Fii dafa saturé fu mu ne nii, téléphone bee ngi toj. Jërëjëf. Ñu jël keneen, téléphone bee ngi toj, ñëpp a ngi woote. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo. Ah, kooku bëggul dégg. Allez, téléphone bee ngi toj. La ilaha illallah.
Nanu sa soppe.
Plus de 7000 appels. Wop pop pop pop.
Tooñ nanu say soxna, tooñ sunu doom yi.
Sénégalais yi ñooy woote di wax seen xalaat. Nañ jël sénégalais yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kaliphone, noo def?
Noo gisee mbir mi?
Ma ne Kaliphone laa la wax fii, Ndeye Khady day duul te effet lu ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Loi góor jigéen ñi mu ngi def effet.
Ah.
Loi góor jigéen ñi mu ngi def effet ndax ki ko jiite, bàjjen bi ñuy wax.
Waaw.
Moom lan lañ koy woowee? Du borom ñaari tur yi.
Ah.
Lii yëpp loi góor jigéen ñi, góor jigéen yi nekk seen ginnaaw nag. Na ko ñëpp a xam.
Li kaala de. Te waay, réew mi nar naa yënguti di. Man de duma ci dara. Sonko mile. Ousmane Sonko mile. Man duma ci dara, damay animé rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def? Noo gisee mbir mi?
Kali, li ma gis mooy.
Waaw.
Ñi gisaguñu dara. Li commencement rek.
Kan ak kan?
Waa Sonko yi gisaguñu dara, li commencement la.
Ah.
Macky Sall dina leen ñaf par benn par benn.
Eh, mbaadu.
Seen vrai visage mi ngi génn. Ndeye Khady.
Waaw.
Du complice la woon di xeex Adji Sarr. En tant que jigéen ak jigéen mu war kaa jàppale, mu koy xeex, gisagul dara.
Kaala de.
Na dem, moom moo leeraloon. Moom moo setaloon Sonko mi.
Ah.
Na dem mu waxaat ni Sonko moom complice la, ñoom ñëpp ay complice lañ.
Kaala de.
Sonko du ko mën a seeti ndax xam na ni li mu doon wax du dëgg. Looloo tax ma ni la Macky Sall dina leen ñaf benn par benn. Maa wax lii.
Réew mi yëngooti na. Jërëjëf. Ma jëli keneen fii, man sama bopp dama am embouteillage si appel yi. Salaamaaleykum.
Waaye maaleykum salaam wa rahmatulah, Miss Khalifa.
Noo gisee mbir mi?
Ci la nekk, yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, bisimilah.
Sant Yàlla bu baax a baax. Yow Khalifa, xanaa sa gars yi ñii duñ yërëm Sonko.
Ah, métti na de.
Yërëm leen Sonko, ngeen yërëm baay Sonko, ngeen yërëm yaay Sonko.
Ah, métti na de.
Sonko nag génn si politique bi.
Ah, métti na de.
May nañu may jàmm, nañu may jàmm Sonko, nañu may jàmm.
Ah.
Ñun Sonko dañu def ñu sonal. Yéen ñi wax ne da ngeen bëgg Sonko, da ngeen ñu sonal.
Ah.
Génn leen Sonko si politique bi, ngeen may ñu jàmm ngir Yàlla ak yonent bi.
Yàlla baax.
Sénégal.
Jërëjëf, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Waaw, bisimilah.
Papa, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Kale, yéen dégluwu leen Ndeye Khady Ndiaye de.
Lu mu wax?
Ndeye Khady Ndiaye, xam nga lu tax mu ne mu génn waxal li Ousmane Sonko?
Daa mer.
C'est parce que nee na patriote yi ñoo ko jàpp di ko taxé de caga, di ko wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Léegi nag nee na mu fas yéene, comme mënoo leen jël, ñoom xamu leen benn par benn, mu fas yéene fay si Pape di Ousmane Sonko.
Waaw.
Xam nga patriote yi ndeysaan mu laal Sonko laal leen.
Waaw.
Léegi nag maye boobu nag la gis pour fayu si patriote yi.
Waaw.
Dal si Ousmane Sonko.
Doy na waar de.
Voilà, merci.
Jërëjëf, ñu jëli keneen. Allo, 77 121 30 24, WhatsApp. Salaamaaleykum. Fayal live bi, fayal live bi, fayal live bi, yow mi dugg léegi. Salaamaaleykum.
Allo.
Da ngay fay live bi, yow mi ne allo, fayal live bi.
Ça va Kali?
Fayal live bi, s'il te plaît.
Fay naa ko waa.
Bisimilah.
Yaa ngi si jàmm?
Soxna si, fi nga nekk bëri na bëri bi de, bu dee dafa am ventilo wala leneen, jàppale ñu.
Ndeye Khady Ndiaye xanaa tey la.
Bàyyil ma jëli keneen. Ah, bu dee da nga am ventilo wala leneen, déggin bi neexul. Ah, allez, ñu jëli keneen. 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Grand Khalil.
Bisimilah, loo andi yow?
Ah, lu mu indi moom, xanaa moom dëgg bi léegi mu feeñ, incha Allah, parce que ñoom xam nañu Sonko buñ ko jàppewaat kenn du génn. Loolu moo tax wax bi na doy, wax bi warul doy, parce que instant bi même sa fekkee fii ba 40 ans.
Kan moo Kan moo sañ a jàpp Sonko?
Dañ ko war a attewaat. Sonko dañ ko war a attewaat.
Ah.
Parce que Adji Sarr bi dañ ko war a attewaat, parce que 87 personnes warul dee nii rek mu dem ci ay poussière. Dañ ko war a attewaat ba mu leer nañ.
Ah, loolu kaax la de.
Comprendre ay 21 heures, ay jour tabaski ngay dem ay Sweet Beauté yooyu. Ñi yëpp ñoom xam nga ñëpp ay borom alal, ay xaalis la ñu bëggoon. Léegi instant bi banque nañu, ñu ngi bëgg sarwaat yeneen xaalis.
Ah.
Au début nañ ko attewaat, parce que patriotes yi xam nañu, wuy ma, waa Pastef yi xam nañu bu ñu attewaatee kenn du génnaat.
Ah.
Kenn du génnaat, xam nañ kenn du génnaat. Loolu moo tax nee na wax bi doy, wax bi du doyee.
Ay Yàlla.
Wax bi warul doy.
Jërëjëf.
Ñoom loolu lañ yaakaar.
Ñun lan lañ def borom bi? Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo Kali.
Oui.
Lu dul dëgg du yàgg.
Ah, lu xew?
Waaw, tôt ou tard lii xamoon naa ko, lii géntoon naa ko bu yàgg.
Ah. Lu xew?
Lii tey jii, lii moom c'est comme si dama ko xamoon, parce que xamoon naa ne lii du dëgg.
Ah.
Waaw, tôt ou tard moom dëgg moom day feeñ moom.
Waxagoo lu xew? Lu xew?
Mooy li Ndeye Khady wax li ak Adji Sarr.
Noo ko gisee?
Ah, parce que dama xam ne lu dul dëgg du yàgg, tôt ou tard dëgg bi dinay feeñ.
Ah.
Sall ngaale rek. Luñ ko def fii ci dëkk bi, luñ ko toroxal ak lu mu liggéey ci dëkk bi. Liggéeyu tey.
Eh waaye réew mi lan naa yëngooti, waaye ñu jëli keneen. Salaamaaleykum, kale ca Amérique. Allo, waaw.
Allo, oui, tonton Kali, ça va?
Bisimilah, aha.
Tonton Kali, gis nga ñii dañoo bëgg a yab ñi. Réew nañu torop te waxuñu leen dëgg.
Kan ak kan?
Ñoom yëpp.
Ah, kan ak kan? Man bokkuma si.
Non, non, du yow.
Waaw.
Waa Pastef ji laa de laa bëgg a waxal, ñoom Xadi xaw ma adi Adji Sarr xaw ma Samba Yeero xaw ma naka, dañoo bëgg a yab nit ñi. Dañu yaakaar ne lu xewoon daawaati daawaati gi la ñu bëgg a indiwaat di tuur ay direct. Loolu du fi amaat.
Ñu ngi ñuy bëgg a fàtt nag, fàtt nañ ñu de.
Dañ ndax le problème am nekk.
Waaw.
Xëy moom moo wax waxeet, moo fen fenaat, kon moom heure yi dañ ko war a yóbbu justice, mu taxaw waxaat lu xew.
Ah.
Lii moom ñaaw na torop, tonton Kali, ñaaw na torop. Wax dëgg fa Yàlla, nañu waxante dëgg.
Nanu xaar ba mu génne bali rek.
Bali mënut génn ndax day fen, day fen, tonton Kali, waxul dëgg, day fen.
Loolu nga yaakaar?
Waxul dëgg, tonton Kali, day fen, waxul dëgg.
Ah, te ñoo xaar rek, bul yàqamti.
Cukkuwul, lu mu wax cukkuwul benn yoon.
Hee, loolu nga yaakaar?
Lu mu wax cukkuwul, tonton Kali, cukkuwul.
Bu andee preuve nag, looy wax?
Amul preuve, day fen, tonton Kali, day fen. Ñii dañoo torox.
Attention.
Ñii dañoo torox, tonton Kali, dañoo torox. Combien de personnes ñoo dee Sénégal? Loolu la ñu war a indiwaat nii encore.
Waaw, war na leer.
Ñii ñoo torox. Yal na ne Yàlla rey.
Ah, Yàlla baax na, ñu jëli keneen. Cey, salaamaaleykum, allo, allo, waaw.
Allo, waaw.
Noo gisee mbir mi?
Capitaine, ñu ngi waa Pastef ñëpp a yam, ñoom ñëpp dañuy fen.
Ah.
Ni Sonko mën a fen, noonu la patriote yëpp mën a fenee.
Ah déet waay.
Mais Ndeye Khady Ndiaye moom, man ay waxam gëm moo ko, ndaxte boo wax dëgg jotee daa waroon taxaw mu wax dëgg.
Ah waaw, loolu dëgg la it, waaw.
Te waroon na wax dëgg comme Adji Sarr ni mu def. Adji Sarr ko ëpp ngor foofu, ëpp dignité.
Waaw.
Adji Sarr ni mu def, taxaw wax dëgg ba jaral ko lépp. Ndeye Khady Ndiaye noonu la waroon def. Mais bu ne ba tey mu ñëw taxaw di sonal seen Sénégal di wax lu man gëm ay waxam.
Loolu dëgg la, wax nga dëgg.
Waaw, noonu la waroon def, baax na.
Même buñ lay rey, waxal dëgg. Waroon na wax dëgg jëpp ca jur ba.
Waaw, même buñ lay rey wax dëgg suur, mais buñ la ba ñëw ba heure bi nga ñëw di wax naan ay nii la demee woon.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Moussa quoi, man xam naa day fen.
Waaw, loolu dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jëli keneen. Ah, loolu tamit dëgg la de, wax dëgg fa Yàlla. Dëgg bu ñu amee moom, wax jour ji, bul denc dëgg ba ay at nga naan tey laay wax dëgg, nit ñi duñ la gëm de. Wax dëgg fa Yàlla. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum.
Allo.
Loo andi?
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa Kale, noo def? Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Di wax ne mi ngi ñaaw de te day gën a ñaaw nag.
Ah.
Waaw, mi ngi ñaaw te day gën a ñaaw, ndax Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Moom lu tax mu taxaw tey fen ba xale yëpp dee. Waa Pastef ñu ngi wax, wax leen ci xale yi dee, xale yi dee.
Waaw.
Yaakaar naa xale yi dee nag ñu ngi bëgg a feeñ. Ñi leen rey.
Ndeye Khady kon am na si part de responsabilité.
Am na ci part de responsabilité.
Waaw.
Te fi mu toll nii, Ousmane Sonko moom xam naa ne guddi tey du nelaw. Kale, leen rek laa lay ñaan.
Waaw.
Li nga wax ne Ndeye Khady bu ko kenn woo bu mu dellu ginnaaw. Moom bu mu dellu ginnaaw, na avancé rek.
Ah.
Ñun daal mbir mi loolu lañ bëgg, avancé rek, na lépp leer.
Yàlla baax na, jërëjëf. Allez, ñu jëli keneen. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kali.
Loo andi?
Ça va, man de li ma ciy wax du bari.
Waaw.
Mooy que ni damay sensibiliser d'abord Sénégalais yi, ma ne.
Waaw.
Bu kenn jaral nga bàyyi sa njaboot muy dem di sacrifier wu ci
di xeex. Non, léegi kay moom kenn xeexatul. Non, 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 gars yi kay moom.
Te ñu téye suñu njaboot.
Kenn xeexatul.
Li ki njëkkoon dugg wax, ñun lekk lu ñu lekk lañu tal ak lu ñu Ak téye suñu njaboot, dëkk bi dafa metti.
Waaw.
Ndeye Khady nag, bu fekkee dafa mar wala di soxla ndox wala suñu toll nii ay poosam dafa bënn, mu soxla xaalis.
Waaw.
Moom la nit booy def da ngay def te Yàlla tax, nit booy wax da ngay wax te Yàlla tax.
Waaw.
Moom lii mu def nii, bu foog ñu ndey dafay dugal Ousmane Sonko kese, nax na boppam, ndax boppam lay njëkk a dugal.
Ah.
Beneen bi ci topp mooy Adji Sarr. Gis nga problème dina am, say mbokk taxaw waxal la lu baax wala défendre la. Adji Sarr moom seet ko.
Dëgg la.
Bu problème amee ba léegi amul benn mbokkam boo xam ne taxaw na mu yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc nañ may nit ñi jàmm.
D'accord.
Nit ñi dañu bëgg a focus. Tal seen bopp, dimbali seen njaboot.
D'accord.
Taluñu leen.
Merci beaucoup. Allez, ñu jël keneen ca Amérique. Salaamaaleykum. Allo, numéro Amérique bi, fayal live bi foofu s'il te plaît. Fayal live bi.
Fay naa ko, waaw.
Bisimilah, noo gisee mbir mi?
Ñam na booy bi de.
Ah.
Ma ne ñam na booy bi de, ñam na.
Eh waay, génnal si li nga ne.
Non, ñam na, ñam na, sérieusement ñam na moom. Ñam na de, saa booy ñam na booy.
Noo gisee Ndeye Khady bi? Wax ñu si loolu yooyu.
Non, c'est que man luy sama problème mooy.
Waaw.
Pourquoi man lenn rek mooy sama jaaxal. Waa Pastef, lu tax ñuy jàkkaarloog Ndeye Khady nan ko cagaga, jàkkaarloog Adji Sarr nan ko cagaga, léegi te saa waay kër caga yi la daan fréquenté? Loolu maanaam damaa bëgg gars yi tekkil ma loolu lan la.
Loolu ñaaw na.
Maanaam ñu ne Ndeye Khady Ndiaye caga la.
Waaw.
Te Sonko fa la doon dem.
Waaw.
Na day faju.
Dëgg la.
Kon donc ñoom bu Ndeye Khady Ndiaye ñaawee rek.
Waaw.
Sonko ñaaw na.
Waaw, loolu
Bu Ndeye Khady Ndiaye nekkee mu jaddit, Sonko nekk na mu jaddit.
Dëgg la.
Bu Ndeye Khady Ndiaye nekkee caga.
Ah.
Kuy fréquenté kër caga yi moom caga la.
Loolu Olof Ndiaye ko wax. Jërëjëf, ñu jëli keneen. Ñu jëli keneen. Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Noo gisee mbir mi?
Allo. Ñoo ngi ziar tonton Kale.
Bisimilah, noo ko gisee mbir mi, noo ko gisee?
Waaw, man ni ma ko gisee rek mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Sonko ñoom ñaar ñoo yem.
Ah.
Parce que su fekkoon ni que Ndeye Khady Ndiaye yemul ak Sonko depuis le début, mu wax ko, mu wax dëgg bi.
Ah, loolu tamit dëgg la.
Ñëpp xam ko. Mais dafa àndoon ak Ousmane Sonko si ay fenam.
Waaw.
Jàppoon ni peut-être Sonko dina mës a nekk président wala ministre. Te Sonko xamul ne moom boppam kese moo ko ñor.
Ah.
Nekkul koo xamante ni day gisu kenn. Amul kenn ku mës a sonn si moom nga gis si moom njariñ.
Ah.
Kon Ndeye Khady Ndiaye su foogee ne lii da yomb si moom, mi ngi nax boppam. Heure bii nii waru woon fanaan këram tey.
Mu ngi Mu ngi bitim réew.
Police lañ ko waroon yóbbu.
Loolu moo ko sauvé. Mais bu nekkoon Sénégal tey, dañ ko waroon yóbbu ci yoon.
Non, bu nekkoon Sénégal moom dinañ ko woo ne ko ñëw wax ñu lan nga wax nga yor ak li nga doon fen. Loolu moom dinañ ko si woo.
Loolu sax muy dëgg, parce que xale yi dee, moom am na ci part de responsabilité. Su foogee ne day génn wax ni sénégalais yi baal ko, mi ngi nax boppam. Sonko nag moom cagala, cagala international. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Waay déedéet waay, ah déedéet waay.
Ñoo ngi jéggalu.
Nee na wala du ci benn, ñu jëli ñeneen ñi, xëy na ñoom dinañu wax Sonko lan la. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo gisee mbir mi?
Mani.
Waaw.
Kii daal, Ndeye Khady daal.
Waaw.
Xam na ni.
Ah, bisimilah, yow it salaamaaleykum. Ale ñu jëli keneen, moom mu ngi waxtaan. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Téléphone.
Bisimilah, waaw.
Maa ngi lay. Yaa ngi si jàmm.
Sant borom bi, noo gisee mbir mi?
Ah, mbir mi de moom neex na ma, waaye mënoon nañoo may ba ñu gàmmu ba pare rek. Ñu soog a.
Loolu it kaa la, loolu it kaa la.
Kaala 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 kali mënoon nañ ñoo may ba ñu gàmm ba pare.
Waaw, ñu xam nu gàmmu.
Waaw.
Waaw.
Exactly, mu ngi noonu, waaw.
Waaw.
Ah, mais nag.
Waaw.
Li ma bëgg wax nag si mbir mi kali.
Waaw.
Mooy dëgg moom. Ala kulli dina feeñ. Dëgg. Lu muy yàgg yàgg yàgg, jarul ñu koy yàkkamti.
Dëgg la.
Wallahi azim, jarul ñu koy yàkkamti.
Dëgg la.
Man tey sa des kontaan naa sa, mais kontaan gi sa des na ko waaw, mais bala maa gën a kontaan mooy dëgg gi feeñ. Man li ma metti si ma àddina, il fallait que dëgg gi feeñ rek, wallahi azim.